Waaw mbokk yi, comme affiche boobu ñu taf noonu ngeen ko gisee rek, dañoo bëgg a waxtaan tey ci al wirdul maquusu min Allahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Ci kaw loolu danañ waxtaan ci, dañ ko lay taayalee ñaari tomb. Tomb bu njëkk bi, Sëriñ Cheikhouna Niang Rachid moo koy def ci jëmmi wirdu ci boppam mooy lan, ak dayo bi mu am ci Alxuraan, sunna ak déggini suufiyanke yi. Tomb ñaareel bi mooy sëriñ bi ak ni mu yittewoo woon wirdu, ndongalu xeebu li moo koy def. Tomb ñetteel bi mooy dëggi dëggi wirdu maquus ak ay xeetam ak naka lees koy jëfandikoo ak masaa'il yi ci aju rek, njariñ yaak yooyu, sëñ Lisaanul Xaal moo koy def. Suñ noppee dana ñëw ci commentaire yi. Commentaire dana ci dalal kilifa yëpp, sëñ Xaadim, sëriñ Ben Bachir, sëriñ Cheikhouna Seck. Suñu dabee ci biir waxtaan bi moom it programme nañ ko. Sëñ Xadiru Rahman, na nga fexe ba bul buuse rek. Sëriñ Xaadim Silla, yow it ni ko noonu bul buuse. Sëriñ Ibnu Jalal moom mooy modéré jotaay bi.
Ok, macha Allah, sëriñ bi, macha Allah, am na solo lool. Kon daal ci gàttal, bu ñu doon tënkal ñi door a ñëw, day mel ne sëriñ bi bam xàmmee ba bañ ko noppee gis dañu di jëfandikoo wird. Ñetti wird yëpp nag yi gën a siiw Sénégal jaar na fi, jaar na ci, ndax jël na wirdul qaadir yi, wax nga ci kim ko jëlee, muy ci waajuram, yeesal ko ci si Alaaji Kamara, yeesal ak Cheikh Sidiya Baba. Am na fu mu koy jëndee, yaqul Ahmadul Xaqiru jidda altubi wal qaadir wirda, ci yenn bindam yi. Wax nga tamit ni jël na wirdu Saadili ci Cheikh Baba, ginnaaw gi tam mu jël wirdu Tijaan yi, waaye wirdu Tijaan yi ci lañ xamagul ci kan la ko jëlee. Ñetti sëriñam yi yëpp nag boole na leen ci benn bayit: masaayixi sayyiduna al Jilaani wa Saadiliyu maahu Tijaani. Bi nga xamee ne nag yëpp jàll na, dem na ba ci jëmmi jamono mu xam ne ñam yaakaaroon ni ñam doon jëlee wird yi, fa mu yaakaaroon ne àgg nañ fa, àgguñ fa. Ci la jaayante Yonent bi alayhi salaam, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jël ci moom wird yooyu, jox ko Alxuraan, def mu nekk wirdam. Am na bayit yu muy jël naan: walam azal mud aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba, fa jiltu bayna al ulama wal awliya bi niyyati wa amali wa qawliya, kay la yadia umri attaaba li xusni dannin qaali lihtisaaba, xatan saraftu aama aysasin ila xidmati xayril alamin dil ila. Kon loolu mi ngi nekkoon avant 1311, mi ay sas 1311 ci la jaayante bi Yonent bi alayhi salaam, ubaa yawma rasul Mustafa bi xidmatin asalullah al wafa. Ak ci yeneen bayit boobu ci jamono ji ci la Yonent alayhi salaam jël ci moom ñetti wird yi ñu tuddoon, daat koy jox Alxuraan mu nekk wird. Kitaabul aziz saara wirda li wa nafa anni hidaaya tarda, zahara li an ihtisaamul kitaab bi hadiisi Mustafa wa sawaab, ak yeneen bayit yoo xam ne leeral na ko ci. Ginnaaw bi lii lépp jàllee nag, ci la ko Yonent bi alayhi salaam door a jox al wirdul maxuuz bi waasitati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci wirdu woo ci lañuy dugg ak sëñ Lisaanul Xaal, mu nekk al tasawuf wal xaq, mu nekk ci kontam. Kon ginnaaw bi sëñ bi jaaree ci maraaxil yi yëpp ba Yonent bi alayhi salaam def ci moom li war a nekk ci moom, ba jox ko al wirdul maxuus, lan mooy wirdul maxuus ak nan la ci sëñ bi jotee, ak lan mooy ay xaajam, ak yan njariñ moo ci nekk? Bu ko defee loolu lépp xam nañ ne xëjut sax ci ñaari jotaay wala ñett, waaye nga tënkal ñu ko ci tënk boo xam ne ñi ko xamoon dañ ci mën a fàttalikoo, waaye ñi ko xamul woon incha Allah dañ ci mën a jàngee. Bu ko defee ñu door a jàng jàll ci taaliqaat yi incha Allah. Sëñ Lisaan, bismillah.
Waaw kay. A'uudu billahi min ashaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uudu bika min hamasaati shayatin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Kon mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di nuyu ñi fi jot a jaar, suñ Sayxuna, suñ Almajnun Ibnu Jalaal, ñoo ngi lay ziar bu baax, di ziar ñi nga xam ne ñooy topp live bi. Am na solo. Xam naa li ngeen jot a wax rek daa mel daanaka yóbbu na lu baree baree bari. Sëñ bi, yow lii di wàññi nii ba àggee dagg wala.
Damay lii mbiri kii la de bonus.
Daa mel ni ñoom ñoo koy indi pour may bonus gaa yi daa dañam kenn dañ.
Ok, baax na kon, masha Allah. Xam naa sëñ bi daanaka li nga wax am na solo lool lool lool. Dañ kaa bëggoon a commencé ca amul mubayaa boobu nga xam ne moom nga junj léegi ci bi ngay tëj, muy année bi nga xam ne ci la sëriñ bi radiallahu taala anhu jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbooleem lépp lu nekkoon ay waasita, maanaam ay digaleem ak sëriñ si, mu daal di koy dagg, daal di jël werdu mubasharatan, wala boog daal di jël alquran rek jàppee ko muy werd, daal di jël benn sëriñ mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne bis ni ki tey de na ngeen xam ne benn wasila la am, benn wéeruwaay la am mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbooleem la ma jëloon bàyyi naa ko, comme ni nga ko junjoo ci bayit yooyu: kitaabuhu al asiisu saara wirda lii wa nafa anni idaaya tarda, dahara li anna ictisaaman bil kitaab wa bi xadiisil Mustafa huwa sawaab, uaahidullah ala axdil kitaab bi xidmatin lil Mustafa ba bi sawaab. Bis ni ki tey daal maa ngi jàpp alquran def ko muy sama wird, te naka noonu na ngeen xam ne bis ni ki tey maa ngi kóllërante Yàlla ne jëlatuma wenn wird, jëlatuma benn sayx bu dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni noonu sax ci lay demee ba wax ne képp koo xam ne am nga am xel, képp koo xam ne am nga tuuti loo xam ne xam nga ko, xam nga ne man benn wasila laa mu yonente bi. Baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasulu. Amu bàyyi xam boobu nag leeral nga ko ci sa ay biir wax, muy mooy ni mu ko waxee diggante ay sach te mooy 1301 yaakaar na côté yooyu ay sach, maanaam ay diggante ama ay sas googu ci la jaayante yonente bi sallallahu alayhi wasallam, wax ne ubaayixul yawma rasulal Mustafa bi xidmati wa asalullah wafa. Bis ni ki te daal da ngeen xam ne maa ngi jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko liggéeyal ba faaw nag. Daliltu aabidan xadiman li rasul min aami ay sachin ila xaami rahil. Li tàmbalee tey jii muy xaama ay sas, te xaama ay sas nag mooy kii xam naa du soreek ndudu 1311 côté boobu ba ni may faatoo.
Yenn baat yi ngay tudd muy amal mu bàyyi ak yooyu nga koy firil naa leen.
Sama incha allah, incha allah, incha allah. Waaw, diggante boobu na ngeen xam ne nekkatuma lenn lu may taalibe bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, amatuma kenn koo xam ne dama koy jël def ko sëriñ. Sëriñ bi radiyallahu taala anhu, comme ni ma ko waxee, diirub loolu muy 1311 ba 1321 amul benn sëriñ boo xam ne day jël ci moom werdu ku dul wala jël ci alquran la defoon muy werdoom. Naka noonu awraadu salaasa yi siñ ak te junj na ko léegi, bi mu koy mujjee jëfandikoo yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox mubasharatan, mu am ci silsila boo xam ne daf kaa jële ci yonente bi comme ni nga xam ne noonu la ko borom awraad yi jële woon ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu Seex Lamin Dagana nettali na ko ci Irwa Nadim, moom boo demee ci Al-Irna nettali na ko ci même borom téere yu bari bari. Da nga gis ne kon awraad yooyu, awraadu salaasa yi, bu mu koy jëfandikoo gu mujj gi, loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko joxoon mubasharatan, mu am ci ndigal comme ñoom sëriñ su njëkk sax nañ ci amee woon ndigal. Werdu maaxuus wi nag nga xam ne naka noonu dañul di ñaan Yàlla, comme daanaka damay bañ di guddal ndax suñu acte wax na ci lu bare bari, ñaan Yàlla xéewale ko werdu wi ci ay béréb yu wuute wuute, maroon ko lool ba ci 1321, 1321 xëy na du sore 1900 ay 32 côté yooyu, 1932 33, safurla dama jub, maanaam 1902 3, 1903 1904 bokk, 1903 1904 côté yooyu la, mooy toll ci hijriya 1322 ci la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam sax werdu woowu muy werdul maaxuus. Loolu nag mu ngi tombé woon ak 27 fan ci weeru Ramadan, maanaam 27 ci weeru koor, tombé woon ak 1903 2 4, ñaari dat yooyu laay kii, 1903 4 ci la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jox werdu yi nga xam ne mooy werdul maaxuus ca Sarsara ca Mauritania. Mu werdu woo xam ne nag comme ni ko si jàkk waxee léegi, werdu wu ama am njariñ la, mu joxe ko ci ay xaaj yu wuute wuute, am na ay anwaa, danañ ci ñëw insha allahu rabbi. Naka noonu dana ñëw ci ndax werdu maaxuus woowu bu ginnaaw bu ñëwee ci ay shuruutam ba pare, dana ñëw ci ndax sart la ci taalluq, naka noonu ay fawaidam dees na ci ñëw insha allah. Kon mën nañoo jàpp daal ne ci 27 fan ci weeru koor ci atum 1904 ci la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jox werdu woowu muy werdul maaxuus. Boo demee ca borom téere ba nu tudd mooy borom dalilu man raama dalil, ma ngi koy wax ci biir téereem ba: li dal imaamu an imaami thaqalayn an rabbihi wirdun ala kayfiyatayn. Ba muy lim ay meloom tamit lim na ko, mooy li ñu tudde al kaamil ak li ñu tudde al xafiif. Naka noonu wirdul xafiif woowu nag moom la njëkk a jot ci dat boobu ma la jox léegi. Ginnaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na ko weneen wirdu, ma même wirdu bi la sax muy kaamil, Waaye boobu mi ngi nekk ama ak chache, muy 1321 ba tey 1900 904 boobu ci lay nekk. Ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox werdu muy werdul kaamil. Léegi nag, waaw, léegi nag werdu yooyu nag mi ngi ko jot ci date boobu, waaye kañ la ko génne? Kañ la ko génne wax ko taalibe yi? Mooy moo tax mu naan abrasahu aama shahidna karama xaamisu sawalin xafifan salima. Maanaam mi ngi ko génne aama shahidna karama, te mooy 5 fan ci weeru sawaal la ko génne, muy werdu al xafif boobu, mooy démb. Maanaam bis ni ki démb leen da sëriñ bi génne woon werdu wi ci taalibe yi ngir présenté leen ko. Ki ko njëkk a jël ci moom nag moom mooy Sinqiiti boobu nga xam ne mooy borom raama dalil, borom dalilu man raama dalil, mooy alxallaama Cheikh Ahmad Ibnu Husayn walda Ximaar alxusayni xaw ma. Moom moo njëkk a jël werdu woowu muy werdul maaxuus ci moom. Ginnaaw boobu nag loolu lépp nag mi lay wax muy ñaari werdu yëpp, muy xafiif bi ak xaatam bi yëpp, nu mu tudd kaamil bi yëpp, gànnaar la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe sëriñ bi ci Mauritanie. Wa kullu za bi ardi gànnaar allati allat biha al busra bihi wa jallati. Mbooleem yii nii muy werdu yi, muy xafiif bi, muy kaamil bi, na ngeen xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ko joxe sëriñ bi ci gànnaar. Xëy na waroon nañoo taxaw ci, waaye loolu yaakaar naa sëriñ Seex naa xaw na ci junj lu bare bari, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw ba mu fa jógee mën naa joxe ay wérde yi ci aju la ca borom xam wax. Ku ci bëgg lu gën a yaatu xëy na mën ngaa dem ca imaamu Suyuti, téereem boobu muy téere bi nga xam ne mooy bi mu waxee ci da naka la mën a jàppandee nit ki gis yonente wala mu gis malaaka ginnaaw ba mu faatoo. Téere boobu yaakaar naa ku ci dem mën nga cee gis lu gën a yaatu, donte bëriwut, ku ne mën ngaa liir ci diggante bu gàtt gàtt gàtt. Ba tey kon maa ngi wax léegi ne bu dee wérdu woowu nga xam ne mooy alkaamil moom, ñu ngi ko jox ci guddik gàmmu, guddik gàmmu. Moo tax borom waa ji di wax ne lil kaamilil muxriji aama bakshashi asili mawlidil bashiril xurashi. Bu dee kaamil ñu ngi ko jox ci même at boobu muy 1322 dëppoo 1904 ba tey, waaye nag ñu ngi ko jox ci guddi gàmmu. Kon bu dee xafif bi moom la njëkk a jot, xafif bi moom mi ngi ko jot ci fan yi mujj ci weeru koor, muy 27 fan, génne ko ci biñ ko ree ba noppi, te mooy 5 fan yi sawal. Waaye bu dee bi nga xam ne mooy kaamil bi moom, jàppal ne guddi gàmmu la ko jot ci at boobu ba tey, muy 1322 ci xijriya bi. Waaw, muy ñaari wird yëpp. Naka noonu am na beneen wird tamit, xëy na des na ci gën a xóotal ci kanam tuuti insha Allah, bu ñuy wax alxaatam. Boobu wird la boo xam ne tamit ci wird yi la bokk. Moom nag comme niñ ko waxee léegi, dañuy bala ñoo sori, naam, tanwiirul xalaga, bala ñoo sori dañuy ñëw ci ndax wird wi, bala ñoo ñu indi ay charte yi ci aju, ndax sartu taalluq la am déet, maanaam ndax nit ki pour mu nekk ab taalibe ndax faw day aaje mu jël wird wi wala waaw ak déet. Loolu nag xam naa si seexu naa bi muy ubbi am na lu mu ci leeral, waaye donte am nañ ci yeneen déggin yoo xam ne xëy na mën naa bañ a kii, waaye daal nañ xam ne moom werdul murid, maanaam at tariqatul murid sax laa wax, nañ xam ne benn jus la ci at tasawuf. Te tasawuf nag ku ne xam ne dafa bokk ci arkaan yi nga xam ne moo ko téye, muy idaamatul werd, mooy saxal werd comme ni ko sëñ bi waxee woon. Te tariqatul murid yam yi benn ponk la wala benn banqaas la ci at tasawuf. Loolu moo tax yenn ci borom xam-xam yi jàpp nañ ne kon nit ki fa mu nekk am mutasawif faaw mu yoo werd, loolu moom mënta nekk, loolu mënta ñàkk. Maanaam yow mi nekk mutasawif faaw ngay jëfandikoo werd. Naka noonu tamit Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu am na ay risaala, ay leetar yoo xam ne bind na ko yu bare bare yoo xam ne daf ci jox ndigal murid yi pour ñu jëfandikoo werd yi. Waaw, am na ci ay leetar yu bare bare yoo xam ne daf ci joxe ndigal pour murid yi jëfandikoo werd yi. Bokk na ci rek inna aksal la mu waxoon ne digal naa mbooleem ñi nga xam ne ñu aju ci man, góor ak jigéen, ñu koy jëfandikoo li fekk ñi nga xam ne ñu ngi fi sax, mooy amara mutaalliqiina wal mutaalliqaati bi asyaalihi li wajhillahi taala al karim bi istimaalihi muddata muksihim wa muksihinna fi dunya. Li fekk ñi ngi sax ci àdduna daal digal naa leen ñu koy jëfandikoo. Kon loolu benn ndigal la, te ku ne xam na ne li ñuy tuddee imtisaalul awaamir, muy topp ndigal, dafa bokkoon ci sifaatu saadixil murid ya, melo yi Sëriñ Tuubaa waxoon ne mooy melo murid, daf caa bokkoon topp ndigal. Ca ba mu waxee ne sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar asidqu fi mahabbati cheikhi abad summa imtisaali amrihi xaytu warat. Ndagam topp ndigal dafa bokk ci sarti yoonu murid, Sëriñ Tuubaa digal mbooleem murid yëpp ba pare ñu jël werdu woowu, kon day mel ni werdu woowu lu mënta ñàkk la. Naka noonu tamit boo demee ci an-nafaxaatul miskiya, al-Alawi ma ngi fay wax ne Sëriñ Tuubaa bi mu joxe werdu dafa dañoo wax nañu a'taytukum hazal werd li wajhillahi al-karim faxuduhu li wajhillahi taala al-karim xusuhu bi quwwa Wa man kaana minkum indahu wirdun qabla wa qadara ala jamhihi maa fa huwa nuurun ala nuur, wa in lam yaqdir ixtasara ala hadha al wird sarif. Képp koo xam ne daal dangaa yoroon waneen wirdu te mën kaa booleeg wirdu yi, kon baax na. Bu fekkee mënoo kaa boole nag, kon mën ngaa gàttal ci wirdu yi rek, waaye jox naa leen ko, na ngeen ko jël ngir Yàlla tax. Kon sëriñ bi jox na ko mbooleem murid yi ba pare nag digal leen ko ci ay béréb yu wuute wuute. Ñenn ci borom xam-xam yi kon foofu la ñu sukkandiku ba wax ne bokk na ci charte yi nga xam ne mooy charte at-taalluq, mooy charte yi def nit ki murid, mooy mu jël wirdu woowu. Donte nag am na ci ñoo xam ne xëy na gisuñu loolo, ñoo wax ne nekkut, bokkut ci charte taalluq yi faaw da ngay jël wirdu wi, maanaam duñ ne la pour nga nekk am murid faaw nga jël wirdu wi, ndax ñu sukkandikoo ci li ñu tuddee yoon yi nga xam ne mooy yoon yi suluk wala tarbiya. Loolu bari na, wird benn la ci, waaye am na yeneen ak yeneen. Naka noonu tamit am na ay mag ñoo xam ne jaayante woon ak sëriñ bi, sëriñ bi tarbiya leen ca waneen yoon lu dul mu leen di jox ay wird. Waaw, xëy na man yaakaar naa ci wax ju ñaareel ji nga xam ne boo demee ci alfatawa boobu, moom laay gën a kii. Donte nag képp koo xam ne mën nga kaa jël ba pare bàyyi ko, na la wóor nañ ni bàyyi nga ponk, bàyyi nga bànqaas bu ama am solo ci yoonu murit. Waaye nag ndax jël gi day tax nga nekk am murit, ñàkk gee jël tax ko loo doon, loolu moom yaakaar naa xëy na li ma ci gën a jàppandi mooy teewul nga nekk am murit, maanaam ñàkk gaa jël teewul nga nekk am murit, donte jël ga nag moom kenn du werante wut ne moo gën. Naam, léegi incha Allah dañuy ñëw ci charte wird wi pour njëkkanteeg taa bi. Moom nag dafa am ñaari xeeti charte lu ñu tuddee charte surutu sixa, mooy charte yi nga xam ne mooy tax wird wi wér, nga xam ne aji wird ji bu fekkee sàmmoontuwul ak charte yooyee moom du ca mën a jariñ. Bal sax boo demee ca an-nafaxaat boobu dañ ne wird wa du wér. Ñaareel bi tamit am na lu ñu tuddee surutul kamaal, am na ñu tuddee adab, mooy charte yi nga xam ne moom xëy na du loo xam ne lu mënta ñàkk la, waaye sàmmonteeg moom day gën. Bu dee charte yi nga xam ne mooy charte yi wér gi, ba ca njëkk mooy talaqi al idnul xaas li ism al wird, maanaam Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu joxoon na ndigal mbooleem taalibe yi ci isnul am ba, waaye nag dafa am lu ñu tuddee isnul xaas. Isnul xaas mooy lan? Mooy nga dem ci benn sëriñ, ab sëriñ, nga bañ kaa dem rek ci marché bi jënd ko, waaye nga dem ci sëriñ boo xam ne sëriñ la, danañ tudd qualité sëriñ ba incha Allah, nga dem ci sëriñ, sëriñ boobu jox la werdu wa. Kon ba ca njëkk mooy nga jëlee ko ci ab sëriñ, muy isnul xaas. Sëriñ Mbàkke Buuso radiyallahu taala anhu, Sëriñ Mulaay Buuso laaj na ko ne ko: man araada an yaxusa wirda sayxana alxadim baada walam yaxusu xablu minhu, hal yaktafi bi kawni alwirdi fi kutubil xasaid li jamii almuridina faqat doona al isni wa talqiin mi man uzina aw luqina kama wajaba alayna? Dane ko ndax koo xam ne dafa bëgg a jël wirdu sëriñ bi te Yàlla dogal na fekk wóor sëriñ bi, ndax mën naa dem rek jënd ci ab jënd benn téere rek di werdu wi, lu mu dem ci benn sëriñ mu talqin ko ko, maanaam mu jox ko ko muy. Waaye Sëriñ Mbàkke Buso lan la ko tontu? Dane ko nag déedéet, loolu mu mënta nekk. Laa farqa bayna al awraad fi l ixtiyaaj ila al izn min arbaabiha walaw tasalsal. Faw nga wut ci izn boo xam ne dalay jokkale ba ca borom werdu wa, donte silsila bu gudd la. Waaye nag wala tuxasu min butunil kutub, kenn du dem ci benn téere rek fekk fa werdu rek jékki-jékki jël ko, waaye faaw nga dem ci benn sëriñ boo xam ne sëriñ bu kii la, boo ko defee nga jëlee ci moom werdu wa. Loolu la ko Sëriñ Mbàkke Buso. Kon sart bu njëkk bi ci sart werdu wi mooy nga jëlee ko ci sëriñ. Ñaareel ba mooy sëriñ boobu nga jëlee werdu wa na am ndigal ci istimaal wal i'ta, maanaam na ko mën a jëfandikoo ba pare mën kaa joxe, na am ndigal ci jëfandikoo gi ak joxe gi. Tey ji bu fekkee sëriñ boo xam ne xëy na dafa xaw a bari ay taalibe yooyu noonu, Yàlla dogal gaa yi ñëw mu doon di jox aw werdu rek te moom jiituwul mu jëloon ko ci benn sëriñ, kon jàppale loolu muy def moom du jariñ dara taalibe. Kon sëriñ ba ngay jëlee ci moom werdu wa na am ndigal, maanaam moom na am ci ku mu ko jëlee. Naka noonu tamit na am sanad boo xam ne dafay jokk ba ca seex, ba ci sëriñ bi mooy Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Bu fekkee ki la ko jox moom xëy na baayam a ko jox, te baayam boobu ko jox nag moom amul benn ku ko jox, dafa jékki-jékki rek baax jëm jël ko, wala boo ka ko jox sax amut càllale gu jëm ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, kon ba tey jàppal ne wérdu boobu mën na cee bañ a jariñu dëgg-dëgg. Moo tax mu ne anna al axsa bil izni min al masuun huwa allazi yanfau nafan yatawalladu minhu zahir wal batin. Maanaam liy jariñ dëgg-dëgg daal mooy nga jël wérdu wi ci sëriñ boo xam ne am na ca iznu bu mat sëkk ci jëfandikoo joxe ga ak jëfe ga, ba pare mu am ca sanad boo xam ne mooy silsila boo xam ne day jokk ba ca Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu wa arda. Kon loolu moom jàppal ne yooyu moom lu ca mënta ñàkk la. Naka noonu bokk na ci charte yi nga xam ne mooy charte wér gi. Maay charte wér gi nag mooy nga jàng wérd wi ci waxtoom. Wérd yi dafa am waxtu, insha Allah rabbi danañ ñëw ci waxtu yi léeg-léeg. Bokk na ca charte yi nga xam ne mooy tax wérd yu mat ba tey mooy tilaawatul qur'aani yawmiyan qadri taaqa wal imkaan, maanaam bis bu ne nga jàng ci alquran kem loo mën. Loolu nag boroom xam-xam yi Am na luñ ci wax, mooy ñi nga xam ne ñooy mu arrixoone, am na ñu ne mooy ñaari isib ak nisif, te loolu daa mel ne moom mooy li sax. Boo demee ca Sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana, loolu la indi ca Irwa un Nadim, naka noonu boobu Nafaxaatul Miskiya loolu la indi. Yow mi nga xam ne mokkal nga alquran, yow mi nga xam ne mokkal nga alquran, sart la ci yow mi boo jël werdu wi chaque jour nga jàng ñaari isib ak nisif. Yow mi nga xam ne mokkal nga alquran, moo tax waaja doon wax ne wasaahu wal xaddu alladi laa yajisi aqallu minhu man yasid fa mujisi. Lii daal mooy xadd bi nga xam ne daytal bi nga xam ne lu ko gën a yées du doy ñeel ki nga xam ne dafa mokkal alquran, faaw mu jàng ñaari isib ak nisif. Sëriñ Mouhamed Lamine Dagana nettali na ci Irna ne laaj na si Ibrahima, si Abibullahi nettali na ko ne ko déggee na ci Sëriñ Mouhamed Lamine Gueye Jamooy, mu ne ko sëriñ bi laaj na ko bis ne ko ñaata ngay jàng ci alquran sag bis, mu ne ko ñaari isib ak nisif yooyu. Sëriñ bi ne ko loolu de xëy na jigéen ñi ñoo ko tax a jóg, waaye ku ci mën juróom tamit baax na. Maanaam kon ku mën lu gën a bari ñaar yi dem ba juróom tamit baax na, waaye nag koo xam ne mënu ko ñaar ak nisif la man rek, incha allah rabbi loolu lu am ak jàppandi la, lu am ak jàppandi la. Moo tax surutuhu tilaawatul qur'aani bi xasbi taaqati wal imkaani. Naka noonu bokk na ci sarti wérdi yi, te mooy juróomeelu sarti bi, ki nga xam ne da koy jël day taxoo julli mbooloo, lu may ko xam ne dafa am ngànt. Maanaam bu fekkee da nga am ngànt moom, ngànt loolu wàccal nañ la ko, waaye bu amul ngànt dañuy sàkku ci yow ngay taxoo julli mbooloo. Kon loolu ba tey ci sarti wérdi yi lay bokk. Danañ ñëw ci lan mooy jëmmi dëgg-dëgg wérdul mahfuus incha allah. Xam naa moom la ñu koy njëkk sax, waaye taa bi moo ñu xawoon a kii te ñu demee la. Waaye koo xam ne nag moom mokkul alxuraan moom, kooku jàppal ne mën naa jàng rek lu jàpp ni, donte ñaari isib, donte benn isib la, donte benn robo la, donte ay lixlaas la, waaye sagam mokkul alxuraan mën naa jàng rek lu jàpp ni ci alxuraan, waaye du tax mu bañ a jël wérdu yi ngir ñàkk gu mu ñàkkal bokk alxuraan. Bokk na ca sart yi nga xam ne mooy tax wérdu wi wér, mooy 12 rakka yoo xam ne dañ koy julli. Yow aji wér yi da nga koy julli ba pare boole ca witar, 12 rakka. Kon 10 rakka lay doon ak safa ak witar. Am nañu ko defee noonu, am nañu ko defee tamit naneen. Asharatu arba'in bi ashri rakaat la budda minha lil ishaai taabi'at. Loolu la borom dalilu man raama dalil waxoon. Naam, naka noonu bokk na ci sart yi nga xam ne mooy tax wérdi wi wér, bokk na ci sart yi nga xam ne mooy tax wérdi wi wér, muy mulaasamu ahlu taatillahi, maanaam ñi nga xam ne ñooy nit yàlla yi ngay taqoog ñoom. Taqoog nit yàlla yi moom lu ama am solo la. Boo demee ca Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala ca Nahju Xadaayil Xaaj wala ci Tasawudu Sixaar, da nga gis mu fay baamu di soññ ñu taalibe yi ak ñëpp ñu taqoog nit yàlla yi. Ba tey bokk na ci sart yi nga xam ne mooy ñaar moo ci des, ndax juróom-ñeent la. Sart yi nga xam ne mooy tax wérdi wi wér mooy lépp loo xam ne lu war li nit ki war a xamlu ci ay farataam la, mu xam lu ji ko. Waaw, lépp loo xam ne nit ki war a xamlu ci farataam, moo xam ay atay laab la, moo xam atay julli la, moo xam atay pas-pas la ya ci aju, mu dem xam lu ji loolu. Lu may nag koo xam ne loolu nag comme nañ ko xamee, koo xam ne ci jàng la toll moom na dem jàngi. Koo xam ne nag yàlla dogal na xëy na weesu nam jàng yooyu, kooku mën naa dem laaj. Wa ilmuhu shurita aydan fa'lama walaw yakunu bi su'aalil ulama. Nga xam ne xam-xam boobu daal moom sart nañ ko ci lool, donte nag ci laaj boroom xam-xam yi lay doon. Maanaam donte da ngay dem ci boroom xam yi laaj leen, loo toll laaj ko ñu xam ko, loo toll laaj ko, boo waree jàpp dem laaj ñu leeral la, boo waree julli, waaye daal xam gi say farata moom mënta ñàkk. Waaw, boo demee ca boroom nafaxaat nee na sart bi moom sart la boo xam ne sart bu wér la, nga xam ne mbooleem boroom awraad yu njëkk yi dawuñu ko sartaale seen wérd, muy xam loo xam ne dafa mooy xam li nga xam ne moo war, moo la war, maanaam attey laab ak jullee gi ci aju, mooy ay furuudul xay na daal ci gàttal. Waaw, loolu moom sart la boo xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu moom lañ gis ci boroom awraad yi koo xam ne sart na ko ci ay wérdoom. Mu ne loolu nag nam ko waxee sax, lam ara man istarataha min al ayima fi i'taa'i awraadihim. Waaw, anna man axasaha fala budda lahu. Waaw, képp koo jël mënta ñàkk ci moom mu xamlu li nga xam ne mooy li war ci moom. Naka noonu bokk na ci sart yi mooy bi ci mujj, mooy mbooleem bakkaar yu mag yi nga bàyyi ko, tuub dem ci yàlla. Yii mooy juróom-ñeenti sart yi nga xam ne aji wérdu ji bu mu ci bàyyee rek jàppal ne duutu mën a jariñu ci wérdoom googa, na ko boroom an nafaxaat waxe, inna man faqada hasihi shurut wa illa lam yantafia bihi li anna chart la yujud dunal mashrut. Képp ko xam ne ñàkk na benn sart ci sart yi mën na caa bañ a jariñu dëgg-dëgg, ndax al mashrut kat li ñu sart mënta am fekkee sart amut, xam ni ñu koy waxee noonu. Ba tey yooyu mooy juróom-ñeenti sart yi nga xam ne surutu sixa lañ koy tudde. Am na nag yeneen juróomi sart yoo xam ne yooyu moom ay aadab la, maanaam alkamaliya la, boo ko mënee taqoo moo gën, waaye xëy na boo ko ñàkkut a def tamit nag loolu mën naa bañ a yàq dara ci werd wi.
Xam naa ñenn ñi dañuy jàpp ne lu jafe-jafe la, waaye lu yomb la sax, ndax daanaka boo xoolee yi nga xam ne moom la sëriñ bi sart fii yëpp rek, lislaam daf koy sart, lu ma yu néew a néew yoo xam ne te mooy jàng ñaari isib ak nisif, te loolu moom ku mokkal Alxuraan du dara ci yow. Bu fekkee yow mi nga xam ne mokkaloo, ñu ne loo mën a jàng baax na, ba tey loolu tamit yomb na. Naka noonu bu dee julli 12 rakka yooyu tamit, xëy na yaakaar naa koo xam ne guddi bis bépp yaa ngi def lu la neex yooyu, xëy na guddi gi diir boo xam ne mën nga cee julli 12 rakka du war a jafe. Kon lu yomb yomb la. Ñu baree bari li tee ñu jël ko dañoo jàpp ne xëy na wér yi dafa jafe, waaye bil aks, maanaam yomb na lool lool. Bala ngaa xam nag nga jël ko ba xaw kaa tàmm ak yooyu noonu. Suruti kamaal yi nag, comme ni ma ko waxee, juróomi sart yi rek lañ ciy lim. Ba ci njëkk mooy booy tàmbali nga def li ñuy tudde al istimdaad, mooy nga yéenee tëbbu ci sëriñ bi. Xëy na borom xam-xam yi foofu am nañ ay wax, ndax da ngay istixdaar Sayxul Xadiim ci jëm boppam wala ndax sëriñ bi nga xam ne moo la jox wérdu wi. Waaye xëy na liñ ci jublu rek mooy nga gën a mën a amuk teewlu. Kon koo ci istixdaar rek, waaye li gën a maandu te sama sëriñ bi waxoon ma ko mooy boo koy def mën ngaa istixdaar jëmmi sëriñ Tuubaa, maanaam nga yéenee tëbb ci sëriñ bi. Ñaareel ba mooy laab. Laab sartu kaamil boo koy def nga ànd ak laab gu mat sëkk ak xadas ak xabas, loolu kamaaliya la, maanaam baax na ci loolu. Ñetteel ba mooy booy toog jublu xibla, booy toog jublu xibla, lu may ñel gànt nag, lu mel da nga nekk ci otoog yooyu, bu dee boobu mu xëy na jublu xibla gi mën naa bañ a kii. Ba ca ñeenteel bi mooy nga bàyyi diglu wala di xool lenn loo xam ne mën na laa perturber, mën naa tax sag teewlu dutul am, maanaam nga fixé ci la nga nekk. Ba tey juróomeel ba mooy sa bëgg nañu weer wu ne nga woor ca 3 fan, weer wu ne nga woor ca 3 fan. Kon yii mooy surati werdu yi, mooy sartu kamaaliya yi ak yi nga xam ne mooy suratu sixa yi. Léegi dañuy ñëw ci jëmmi waxtu wi nga xam ne ci lañ koy def, ndax werdu yi dafa am waxtu woo xam ne ci la ñuy sàkku ci aji werdu ji mu def ko. Waxtu woowu boo demee ci borom ki indi na ko kii, ñaar yoon lañ koy def ci bis bi, mooy suba ngoon. Waaw, ñaar yoon rek lañ koy def ci bis bi, muy suba ngoon. Même dañ koy jox, dañ koy fay, ñaar yëpp dana ci am, dañ koy jox, dañ koy fay. Maanaam tey jii bu fekkee dalaa raw heure bi nga ko war a def dafa jeex te defoo ko, kon moom mën kaa fay. Bu dee maxtaar mi mooy li tàmbulee al asru ila duxulil isa, maanaam li tàmbulee takkusaan bu dee nu mu tudd ngoon gi, maxtaarum ngoon gi mooy bu ñu xasee julli takkusaan ba gee, foofu mën nga ko cee def. Bu ñu xasee dugg takkusaan ba gee, fu la ci neexee mën koo def. Ba tey daruriye yi mi ngi commencé ci min duxulil isha ilal fajar, maanaam li tàmbulee gee googu ba fajar, ba tey mën nga ko cee def. Bu dee suba gi mi ngi tàmbalee ci sudusul axiir, mooy njël gi, fajar gi rek, foofu la commencé ba jant bi fenk, mooy maxtaaru suba gi. Bu ñu noddee ba nag ba keroog jant bi fenk, bu la neexee mën ko cee def. Daruuri yi mi ngi tàmbulee foofu ba li ñu tuddee zawal, mooy jant bi rëcceeku, foofu dees na ko joxe, dees na ko fay. Loolu la borom téere bi doon wax ne wa waxtuhu al muxtaaru ba'da al asri li maghribin wa didduhu lil fajri min saxarin muxtaaru ay min sudusi al layli li tuluuci wa didd xisi. Noonu la ko waxee woon. Naka noonu tamit képp koo xam ne raw na ko moom wérdu yooyu, kon ni ma ko waxee léegi, day war ci moom mu fay ko. War gi nag lu ma fay gi nag moom lu ma ñàkk lay walaysa lil xadaai xaddun yantami ilayhi lakin an dawaa'i antahi. Maanaam fay gi lu mu yàgg-yàgg, 2 fan, 3 fan, 4 fan, 5 fan, waaw, weer, at, bu da nga koy fay. Loolu mooy waxtu yi nga xam ne ci la ñuy jëfandikoo werdu wi. Lu may werdul xaatam yi nga xam ne moom dafa am ñoo xam dañ koy tuddee ad dayla, mooy mbicc. Boo demee ca mo kee ca fatawaa ya nga xam ne Cheikh Abdou Samad, Cheikh Abdul Xaadir defoon na ko, moom daylu la ko tudde woon. Moom ba tey waxtu woowu la am, waaw. Waaye nag bu fekkee moo tax fa waxtuhu bayna zuhri wal asri wa bayna al wal isa wa ba'da wa dhalika liman yastaamilu al kaamil wal xafiif. Bu fekkee da nga koy jëfandikoo boole ko waneen wérdu moom xaatam bi, te Yàlla dogal na xaatam bi bari nañu ko yor, ñun ñii alhamdulilah moom lañ jëloon, mooy werdu xaatam bi. Bu fekkee da nga koy jël mel ni moom dong, même waxtu woowu ñu la joxoon léegi nga koy werdu, muy sabaax ak masa, suba ngoon. Bu fekkee nag da nga kaa boole ak werdu yooyu waxtu waneen werdu, lu mel ni nga boole ko ak kaamil bi wala nga boole ko xafiif bi, kon moom mën nga kaa def ginnaaw tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee, insha allahu rabbi. Kon yii mooy waxtu yi nga xam ne mooy waxtu yi nga xam ne mooy waxtu werdu wi. Werdu wi nag lu bare bare bari ay njariñ la, njariñam yi foo ko takk weesu na ko. Xëy na pour njëkkanteeg taa bi des na ci tudd yenn, Yoo xam ne dañ koy fekk ci mbindum sëriñ bi radiyallahu taala anhu, di ko fekk ci mbindum mu arixoone yi, ku ci mel ni Seex Mamadu Jóob Dagana, ku ci mel ni Al Alawi, ku ci mel ni borom dalilu man rama dalil, ku ci mel ni Sëriñ Basiru ca xasidaam gu gudd ko mu ci defoon, ak ñeneen ñeneen. Bokk na ci njariñ rek, sëriñ bi yittewoo woon na ko lool. Ginnaaw am ko jëlee moom di ko def ba pare digle ñu koy def, daf caa teg ñaanal ne képp ku koy def Yàlla na la Yàlla defal ab yool boo xam ne du dog ba faw, te ñaan googu luñ nangu la. Uktub li man axada wirdi yaa karim mustaamilan bihi thawaaban laa yarim. Naka noonu bokk na ci wirdi yooyu, njariñul wirdi yooyu muy wirdu maaxuus, sëriñ bi wax na ne képp koo xam ne saxal na ko, kooku du texee di mukk. Anna man daawama alayhi laa yakunu shaqiyan bal yakunu ala xayrin wa aafiya. Day nekk chaque jour rek day nekk ci jàmm, chaque jour day nekk ci aafiya, waaye du texee di mukk moom mi nga xam dafa saxal wirdi. Naka noonu sëriñ bi wax na ne képp koo xam ne saxal na ko dana dugg aljana, saxal na ko, saxal sart ya. Sart yi nag jàngoon nañ ko léegi. Si mu ne képp koo saxal dana dugg aljana ci lu dul kenn di ko xisaab. Inna man waasaba alayhi maa shurutihi yadxulul jannata bi xayri xisaabin wala xiqaab wa yamnahu llahu min makaarihi dunya wal axira. Yàlla dana ko fegal, dana ko aar ci lépp loo xam ne dana ko lor ci àdduna ak àllaaxira. Naka noonu saytaane du ko jegee ba faaw. Ba pare sëriñ bi tegoon na ci ne wérdu yi wérdu la woo xam ne laa yughni anhu wirdun wa yughni an kulli wird. Amul wenn wérdu woo xam ne mën na kaa remplacer, waaye moom ci jëm boppam rek jàppal ne mën naa remplacer wérdu yëpp. Ndax buñu fàtte ne sëriñ Basiru waxoon na ca xasidaam ga ne fa jamaal kullu wa zaada wartaqa bi muxkamil kitaabi ni'ma murtaqa fa in axasta wirduhu axasta wirdal jamii laa taxaafu kapta. Yàlla dafa boole mbooleem secret awraad yi dëxañ ko ci biir wirdu yi muy wirdu maaxuus. Mu mel ni daal boo ko jëlee jàppal ne jël nga mbooleem wirdu yëpp. Kon loolu la sëriñ bi jublu ci ne wirdu la woo xam ne amul lenn lu ko mën a remplacer, amul lenn lu ko mën a doylu, waaye moom jàppal ne mën naa remplacer lépp. Naka noonu bokk na ci ay njariñam, sëriñ bi wax na ne képp koo xam ne dafa jël wirdu wii dana jariñu njariñu goo xam ne amul leneen lu ko mën a jariñ lu bokkut ak loolu. Waaw, nee na man axasa wirdi hada yantafiu bihi intifaan laa yura li gayri. Képp koo xam ne jël na wirdu wi dana jariñu njariñ lu mag a mag loo xam ne amul leneen lu ko ci mën a jariñ. Wirdu wi nag, comme ni ma ko waxee léegi, guddut lool bay tàyyeloo ab murid wala la ci aju, te ñaare xëy na mbooleem la ca nekk lépp ay istigfaaraat la, ay tasbixaat la, ay taxawudaat la, ay musul ci Yàlla, ay yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne lu baax la, loo xam ne nit ki xëy na mën na cee du ci jaar sax mu ci def temps bu bari lool. Xëy na bëggoon nañoo taxaw ci wirdu wi, ñu xaw cee diraasa tuuti yenn tomb yi, ndax mbokk yi nga xam ne ñoo ñu diglu xam lan moo tax wirdu wi am valeur bii, ba boo ko jëlee rek yow moom suñu borom subhaanahu wa taala boo ko jëlee ba pare jëfandikoo ko ni la ko Yàlla santale. Waaw. Yàlla garanti na la, Yàlla aar na la. Bëggoon nañ ci taxaw tuuti.
Baax na, kon ñu tëjee foofu incha Allah.
Waaw kay, masha Allah, ñoo ngi jéglu bu baax ci guddal gi aju. Wirdu yi mi ngi tàmbalee ak taawud, mooy muslu ci Yàlla. Boo ciy dem nag, te ku ne xam na taawus ni nga xamee noonu la amee njariñ. Boo demee ci Alquran, wa iza qara'ta alqur'ana fasta'id billahi min ashaytaani rajim. Boo jàng Alquran naka muslu ci saytaani rajim. Ñaareel ba, wa imma yanzaghannaka min ashaytaani nasghun fasta'id billahi min ashaytaani rajim. Kon wirdu yi mi ngi tàmbulee ci at taawuz. Taawuz lu ama am njariñ la. Jëlee nañ ci ay ahadis yu bare bare bare, yonent sallallahu alayhi wasallam ne nit ki lépp loo xam ne da koy def, bala koy def ci lu baax, na ca njëkkee musul ci saytaane rajim. Ndax saytaane kat ku ne xam ne ne day taxaw rek ngir nit ki lépp lu mu bëgg a def mu tàyyel ko, gàkkal ko. Waaye nag muslu ci Yàlla xëy na dana ci mën a musal nit ki. Kon bi nga xam fi nga xam ne fi la wér day commencé mooy a'udhu billahi mina shaytaani rajim. Ku ne xam ne njariñu taawuz, waaw, loolu ma yaakaar naa kenn du ko wér. Naka noonu mu teg ca ñaan goo xam ne dañu xam ne mooy a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. Ku ne xam ne la ci ñëw ci ay njariñ, ay ahadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xëy wax ne ci ay xadis yu wér a wér, képp koo xam ne xëy nga wax ko bis bi dara du la ca lor, amul lenn loo xam ne mën na laa lor ci bis bi. Ba benn waaye bu ñëwoon ci moom ne ko kat Yonent bi kat démb daal jiit damaa fet. Yonent bi daal ne ko xanaa waxoo ba nga xëyee a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq, boo ko waxoon de jiit ji du la lor, du la gaañ mukk. Kon gis nga loolu tamit ni amee njariñ sax ci sunna. Ginnaaw ba mu teg ca bismillahi rahmaani rahim. Ku ne xam na bismillahi rahmaani rahim njariñ li mu am. Yonent bi waxoon ne kullu mri'in si baalin lam yubda bi bismillah fa huwa abtar aw aqta. Maanaam mépp mbir moo xam ne mu am solo la te ka koy def tàmbuleewu ko bismillahi rahmaani rahim, kooka njariñ la mën naa néew, njariñ la mën naa néew, muy lu am solo. Mu teg ca Bismillahi la laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samii'ul aliim. Moom tamit gis ngeen njariñ yu am solo ya nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko. Kon jëmmi awraad yi moom, yow mi nga xam ne yaay laaj lan moo ko war a jox ahamiya bii, xamal ne lépp lu ci nekk, lépp lu ci nekk, benn muy at taawudaat ko muslu, benn muy ay istighfar, benn muy ay tasbihaat ak lu mu mën di doon, jàppal ne lu sax a sax ci sunna la, loo xam ne yonent bi yàgg na caa digle aw yiw. Ñetti werd yëpp nag, muy al xafiif te mooy bu njëkk bi, ak al xaatam, ak al nu mu tudd, ak al kaamil ak xaatam, bu mu ci mën doon rek boo ci jël baax na, insha Allah rabbi. Xëy na la ca am solo mooy ijtihaad ga, boo ci farloo lañ ca diggee danga ko gis balaa yàgg. Naka noonu tamit boo ci mën a jël charte ya nga xam ne moom lañ charte yooyu rek mooy nekk ci bépp. Waaw, charte ya nga xam ne yenn charte la am, yenn waxtu la am, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Xam naa ñoo ngi jéglu bu baax a baax ci lantal gi aju. Waaw, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ at tasawuf ci waxtaanu am solo yi. Day mel ni dikkal nga ñu ci dëgg-dëgg la mooy werdu wi, ndax ñu bare bare waxuma la xam werdu wi, mais wax tur bi sax problème la ci ñoom. Ca mooy al wirdul maxuudu min Allahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ñu ko bindee ci photo bi. Ci la muy firi rek mooy werdu wañ jëlee ci Yàlla, mu jaar ci yonent bi alayhi salaatu salaam, ñëw ci sëriñ bi. Ah, comme que noonu la amee solo ak ni nga ci wax, daanaka mboolem loo xam ne ñëw na ci wirdu yu nekk na lu sax ci Alxuraan, sax ci sunna. Waaye nag mag ñi moom dañoo bëri woon yërmande, maanaam li ngay wër ci ay njariñ lu baree baree bari ci téere yi, di ci dox ci yoonu Yàlla lu yàgg-yàgg, moom la ñuy jël defar ko ba mu jekk, taxañal la ko, jox la ko, nga jariñoo ko. Mu ngi mel ne dangaa waroon dem bàyyi wut pepp, bojj ko, soq ko, wal ko, def ko cere, defaa ci dara door jëfandiku. Ñoom ñu defal la ko cere, defal la ci dara na la jëfandikul. Day mel ni wér du noonu lay taxawee. Liñ ci indi ci ay njariñ ci dañu sëkk, maanaam dugg aljana te kenn du la xisaab, ak yañ ci toftal yépp ci ay njariñ yu am solo, loolu rek jaroon na jël ko. Waaye nag bi ci ëpp solo mooy waaw, ma ta'alluq fa yaxsul bi axdil wirdi. Loolu moom nga baal ma wut ceeg yow, waaye dégg naa la nga ne yow da nga jàpp ne maa du caagin ne jël wirdi rek mooy dugale ci yoon wi. Waaw, man nag damay jàpp ne jël wirdi rek mooy dugale ci yoon wi, ndax loolu sëñ bi moo ko wax: wa ma ta'alluq fa yaxsul bi axdil wirdi sawaan saaxibal xidmata am lam yu saaxiba. Loolu nasa cheikh ala hada, sëñ bi moo ko wax. Bi ci topp tamit mooy ki nga xam ne mooy murabbi bi wala saaxibu tariqa, jamono ji muy dund mën naa tarbiya ci nu ko neexee, mën naa yónni kenn ndox tarbiya ko, mën naa tarbiya kii ci bëccëg wala ci saa kee mu tarbiya ko ci diggante bu yàgg, comme Cheikh Issa ak ñi ci des. Waaye saaxibu tariqa bu demee ba fi jógee, faaw dafi bàyyi benn asl jaamia boo xam ne keneen ku ñëw ci loolu ngay tarbiya woo, ndax loolu ci lay ittiraat de mën a amee. Waaw, waaye su dul loolu rek jàdd xiyaas day am. Kon ñun liñ gëm incha Allah mooy jël wérd mooy dugal nit ki ci yoonu mu ko def murid kaamil, ndax sëñ bi du ko wax ci ay nusuus yu bare bare. Ah, loolu moom mooy liñ gëm. Am maa nag ñi nga xam ne yaroo nañ ci ñoom ci dégguñ fi ñu jëlee wérd yu demee noonu, loolu amul iskaaliya, parce que moom maadaama mi ngi dund rek mën naa tarbiya bil wird, mën naa tarbiya bi xayrihi. Waaye saaxibul amr saa yu fi jógee dafi bàyyi asl jaami boo xam ne keneen ku ñaar ci ginnaawam ci loolu ci lay tarbiya woo ci asl jaami boobu incha Allah mooy wird bi. Kon dañuy woo si Ubayd rabbi, bu ko defee moom mu indi ci ak njañse, bu ko defee Sëñ Ban Bachir bu fi nekkee mboolem mbokk yi ci Cheikh Khadim.
Bala Ubayd Rabbi jël, xam naa maa ngi gis kuy bind ci suuf rek naan koor gee ma ci jaaxal, koor gee ma ci jaaxal. Xamal leen ko ñu ko ci sart gi, ci sart yi koor bokku ci, pour que mu xamaalee ko noonu. Xam naa nag day ko bëri tappale lool nag.
Bindal naa ko, bindal naa ko si suuf. Koor kay moom amul fenn fu mu ñëwee. Koor moom siñ lisaan sa waxu ko. Koor moom siñ lisaan sa waxu ko. Koor moom bokk ci. Ah, xëy na bokk ci sart yi. Kon si xaar, bismillah.
Waaw.
Est-ce que nekkul ne li mu wax ne woor 3 fan ci benn, maanaam bépp weer, Xam naa moom lay waxaale, daa mel si Moustapha Sylla waxaale ko.
Siratu Kamaal la
Waaw, Siratu Kamaal yow.
Man dama bëggoon comme taaliq yi moo ci des, mawduwaat yi jeex na. Suñ benn Bachir na ma teewaale temps bu ko defee ma istixdaawaat, ma fàttalikuwaat tomb yi ma bëgg a ma bindaale antanda tomb yi ma bëgg a commentaire, incha allahu azza wa jal. Suñ benn Bachir mën ngaa jël après ma doog a jël, comme dañuy comme commentaire rek moo des, su fekkee mën naa nekk ma teewluwaat tomb yi.
Kon suñ benn Bachir boo fi nekkee, bismillah.
Asalaamaaleykum gaay, maa ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di ziar gaay yëpp. Sëñ Seexuna, ñu ngi lay ziar baax it jaaro tabarkalla. Waxtaan am na solo lool, dëgg Yàlla, leeral na, leeral yi am na solo lool. Sëñ At Mbàkke, maa ngi lay ziar it, leeral yi am na solo lool, dëgg Yàlla. Sëñ Saliou Fall ma si mu jaddidu xar na, xam nu ko tuddee, mu jaddidu asal xar na, tabarkalla, leeral yi am na solo lool, dëgg Yàlla. Yëf yi moom kawe na loolu, Yàlla xam na ko, wallaahi kawe na lool sax de, wallaahi. Yàlla ngeen dajeek ngërëm Sëñ Tuubaa suñu bokk ñun ñëpp. Sëñ Abdou, maa ngi lay ziar bu baax. Sëñ Gilaan, maa ngi lay ziar. Seydina, maa ngi lay ziar. Seydina Ali, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar gaay yëpp rek. Sëñ Cheikh Ansari, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar gaay yi suuf ñëpp. Ah, wax ji nag kii bi de, xam naa ne daanaka loo ci yokkaat daanaka day nuru sax ak lëntal, ndax dafa leer ba noppi, dëgg Yàlla. Ndax li ci mat a waxtaan lépp, sunu sëriñ su baax si waxtaan nañ ko, dëgg Yàlla. Waaye nag wér yu moom ci li nga gis ak sa bët sax, am na ci ñoo xam sax dañuy wax ne dañ koy tëkkale sax xasida yi, ndax léeg-léeg xam nga xasida moom mooy li sëriñ bi bind doxale yonent bi diggam ak suñu borom. Bu dee wér du nag day mel ne dafa jógee ci suñu borom moom dikk ci sëñ bi, nga xam ne boo dee xool sax ci zaahir si da nga naan yonent bi moom daa jaar ci moom rek, waaye du ko dara sax ci zaahir si nii, waaye lépp ci barkeem ci la amee. Léegi nag foofu kon day mel ni da nga am benn laaj boo xam ne xëy na bu fekkoon ne boo dajee keneen koo xam ne du ab sofiyanke wala sofiyanke la, waaye day bëgg li ngay wax nga koy teg fu leer bàyyi mel noonu, dana xaw a mel lu xaw a toq ci xelam ni est-ce que nit ki mën naa jële ak ñaan wala mu jële ak wird wala yu mel noonu ci xëy, maanaam axdu du'a maanaam minal xëyb, maanaam nga jële ak ñaan wala ak wird ci kumpa, lu mel ni malaaka jox la ko, wala nga jële ko ci nit ko faatu koo xam ne faatu woon na, wala koo xam ne sax xamoo ko, nga xam ne ker nga ko mas a gis. Ak it ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mënees na koo gisaat yàqzatan muy joxe ay werd ak yu mel noonu. Boo xoolee waxa bi si seen problème ak ñun, daanaka problème boobu bokk na ci problème bi ci gën a doy wax daanaka. Ba noppi it ndax loolu ma ko jox mu egg werd wala lu mën doon, ndax day doon lu dolli ko ci diina ji, nga xam ne day doon loo xam ne dafa dolli ko waat ci diina gi ñu war ko def wala déet, ndax ñoom da ngay dégg ñu naan la diina ji mat na, est-ce que kon loolu dikkaat nangam nangam. Waaye nag bu ñu seetee da ngay gis ni nit ki mën naa am ñaan wala mu am wér ci jële ko ci xeeb, ndax ba demoon ci Tabaraani ci Alkabir nettali na fa asar boo xam ne Seydina maanaam ci Irbaad Ibnu Sariya radiyallahu anhu am na ñaan goo xam ne allahumma xassinil amal wa ballighil ajal. Ñaan googi ci malaaka la ko dégg, ci malaaka la ko dégg. Barum sax ci Majmu' Zawaid ba Ibnu Xajar al Haythami da gis mu ne la am na lu nettali ci Abu Ya'la mu wax ne am na waa joo xam ne gis nañu bind ismullahi al azam ci kaw asamaan si, yaa badi'a samawati wal ardi yaa zal jalaali wal ikram, banam jeexe. Gis nga loolu da koo gis ci kaw asamaan si la ko gis. Ba dama sax ci musannaf boobu nu Abi Shayba ci volume 6 bi, yaakaar naa di nga fekk fu muy nettalee ci loo xam ne Sa'iid ibn Musayyab mas naa dugg ci jàkka di dox ba yàgg rek am lu ko wax ne ko yow mi nga xam ne sab xol dafa fees ak njàqare, Waxal ne allahumma innaka malikun muqtadir ma tashaa'u min amrin yakun thumma sal ma badalak. Ni ko waxal ñaan gii. Nee na sax, nee na mosuma am jenn aajo wax ñaan gii lu dul ba suñu borom wuyu na sama ñaan googi. Te ñaan googu boo dee xool ci zahir ki ko jox moom sax xamu ko. Te gis nga même ci téere boobu ci volume 6 bi di nga fekkaat ci affaire boo xam ne ci Hammad ibn Salama moo koy wax ni dañoo nekkoon ci barab boo xam ni daanaka sax ay fas ak mbaam ak yooyu sax du fa faral di dem ngir maanaam wet gu mu wet. Nee na ma nekk ci barab ba yàgg mel ni ku xaw a jaaxle ni am genn góor gu ma romb war ci ab baax la, wax la mooy xeeti barke la yooyu noonu, daal ni ko waxal ni yaa xaabira dambi xfir dambi, yaa xaabira tawbi iqbal tawbati, yaa sari xaab yaxfu. Bana ñaan nga àgg ba banam àgge ca tel alayya xayran wala tel alayya bi xayr. Nee na dama wax ñaan gi benn yoon rek siggi di ko xool, xamu fu mu jaar sax, gisaatuma ko. Te ànd ak ni moom sikki sàkk wu ne moom ok di sikki sàkk wu ne kee ko jox, waaye nag ba benn yoon la ko wax, xool gisaatu ko. Loolu lépp kon di tegtale ni rek nit ki kon mën na am ak ñaan wala mu amee laneen faneen loo xam ne duñ ni rek daa toog ci ab sëriñam mu jàngal ko mu dégg ko, wala nga ni lépp loo xam ne yonent bi waxu la ko wala defu ko rek loola deesu ko jàpp bàyyi mel noonu. Loolu moom dara gën a ko di ñoomte. Xëy na mën na ci indi misaal yu bëri bëri, waaye comme jotaay bi jotaay comme taxaliix la te commentaire moom bokk ak waxtaan, lu nekk da nga cee cof rek bàyyil ñi ci des buñ dikkee mën a kii. Bi ci des mooy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom ku ne xam na ne masala mu xool la moo xam ne ñii fi nekk ñëpp kenn ku nekk ñoom rek daanaka mën na cee def waxtaan. Te borom xam-xam yi nga xam ne des na sukkandikoo seen mbir ñoom ñëpp ñu ci bari bokk daanaka xaw naa am sax ijma, mooy dëppoo ci ni mënees naa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kewte, mooy ci lu dul ay nelaw, comme imam Ghazali, comme ni al-Xaadi Abubakar ibn Arabi, ak ku mel ni Cheikh Nasruddin Abdusalaam, ak ku mel ni Ibn Abi Jamra, ku mel ni al imam al imam Afi'i ci boppam. Même sax ba demoon ci almadxal bu Ibn Xaaj da nga fekk mu saxal ki lu mel noonu. Même Xajar sax ba demoon ci al-Fathul Bari, ba demoon ci Fathul Bari da nga fekk mu saxal fa mel noonu. Fathul Bari afan ci volume 12 bi yaakaar da nga fekk mu saxal fa loolu. Nga xam ne toxal na lu bari bari ci waxi Ibn Abi Jamra sax, toxal na lu bari bari. Daanaka it dañuy wax sax ñoom dafa bokk ci karaama wali, maanaam wali dafa bokk ci ay karaamam sax muy gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu koy jox ay xam-xam wala di ko may ay may. Bu dee Shaafi'i yi ku mel ne Ghazali, ku mel ne Al-Barizi, Tajuddin Subki, bu dee ci Maliki yi ku mel ne Qurtubi, ku mel ne bari ci ma daxal gi ma waxoon léegi bu Ibn Xaaj da nga fekk ak ñu bokk la ñoom sax ci ñoom. Am na sax ñu wax ne Cheikh Abul Hasan Ash-Shadhili wax na ni ba ma toogoon benn saa boo xam ne gisuma yonent bi saa sallam dootuma boole sama bopp ci biir jullit ñi. Nga xam ne kon daanaka moom boo seet kon daanaka daa dem ba dëkk ak moom. Même que saxaaba yi am na kon daa wax Damratun Sa'laba boo demoon ci Musnadu Shaamiyyin bu imaamu Tabaraani laa bëgg a wax, di nga fekk moom ñu wax ne daana gis yonent bi sallam ci biir xare yi, nga xam ne xat daana xare ba yàgg ci biir xare yi mu gis yonent bi sallam. Même Hajar al-Haytami sax boo demoon ci Majmu' Zawaid di nga fekk mu nettali fa athar bi ne même Taarixul Kabir sax imam Bukhari volume 4 bi da nga fekk mu nettali fa lii. Kon loolu moom lu sax la. Kon tey daanaka bëri na misaal, maanaam ay misaal yu bëri bëri nga ci mën a am yoo xam ni day saxal ni mënees naa gis na même ba ci téere yi ci Ibn Taymiyya rek boo ci duggoon ci maanaam Majmu' Fatawa ci bërëb yu bëri yu bokkul sax dana fa saxal yu mel noonu. Saxal sax ba saxal nit am na ñu gis sax ñu génn gi seen bàmmeel ni ñoo xam ne faatu woon nañ ñu gis leen ñu génn gi seen bàmmeel.
Te du moom dong sax, daanaka ñu bari ci wahabi sax léegi seen téere dañ ci dellu fekk ñu saxal mel noonu. Kon maanaam mbir la moo xam ne kenn wutoo ci, wala boo ku ciy wute it mooy comme ñi ngeen xam rek, comme ñi nga xam ne daanaka moom xëy na yëf yi taxul mu kii ñoom ñoo ci wute, waaye jaxabita moom borom xam-xam yu mag yi moom kenn wutoo ci. Léegi nag gis gi nga gis Yonent bi sallam mu jox la dara, loolu noonu deesul jàpp ne farata lañ ko jàppe bàyyi mel noonu, déedéet. Ndax mboolem li ma tudd ci ay ñaan yu jiitu yi ma njëkk a tudd yëpp, amu ci kenn ci ñoom ku koy def ba noppi jàpp ne danga ko war a jox keneen, keneen mu nekk farata ci moom, amut, kenn defu ko. Te nit ki sax léeg-léeg mën naa farata ci boppam loo xam ne sax kenn farata ko ci moom nit ki léeg-léeg. Ndax Imam Malik wax nañ ne biir Madina daaw fa war xeeti fas ak yu mel noonu, loolu kenn farlu ko, moom moo jekki xool ne lii xëy na lu baax la rek mu tàmbali ko def, ma lu baax la, lu baax loo xam ne kenn tënku ci kenn. Même boo xoolee Seydina Xudayfa ca xareb Badar bi amee ñoo xam ne yonent bi dafa waxoon ni ku leen gis bu leen, maanaam bu leen leen rey, ndax boobu daa waxoon ne ñoom moom waa Makka da leen a forcé génn leen, waaye bëgguñoo xeex moom. Bi mu waxee loolu Seydina Xudayfa daal ni nag loolu moom fi ne warut am, ndax ñun ñi ñëpp suñu baay da caa bokk nangam nangam. Waaye nee na kàddu googu bi ma ko waxee, man la ma yóbbee mooy damaa gëmoon ni faatu yu xare dong moo mën a tax ma kafaare bàkkaar bi, nga xam ne bàkkaar la ko jàppoon moom. Gis nga fi ne moom moo fardu boppam loolu fi ne boo xoolee kenn fardu ko fi mu toll nii. Léegi nag sëriñ bi nag bu fekkee ab sëriñ la ko ab taalibeem, sëriñ bi sañ na ko jox ab taalibeem, mooy comme ni ñoom sëñ Cheikh doon waxtaan ak sëñ lisaan xaal ak sëñ magin xel, nga xam ne sëriñ bi da ko jox ab taalibeem moom. Loolu nag da ngay xam ne tasawuf dafa am ay mabadi boppam, maanaam léeg-léeg ak taalibe moo lay may loo xam ne sax sharia mën na cee xaw a wute yow. Par exemple da nga koy misaale ci Seydina Ali. Seydina Ali ci sulhul Hudaybiya, Seydina Ali bi nga xam ne yonent bi mi ngi d'accord ak yéefari Makka yi seen accord yooyu noonu, bokk na ci lañ d'accord ci at mii ne Muhammad ak ñaan ak moom duñ dugg Makka, day dellu ba déwén, bu déwénee buy ñëwit danañ génn Makka bàyyi leen ñu dugg, tey buy ñëwit maanaam duñ yor ci ay ngànnaay lu dul ni jaasi ci mbaram, maanaam loolu kese lañ yor. Te it képp koo xam ne da nga jóge ci waa Makka dem ci Muhammad, Muhammad da lay delloo si waat. Képp ku jóge ci Muhammad dikk ci ñun nag kenn du ko delloo si waat, danañ teral ngànnaay diirub 10 at yoo xam ne kenn du xeex. Seydina Ali moo doon bind accord ba dane hadha ma salaha alayhi Muhammadun rasulullah. Suhayl Amr ne ko faral rasulullah ji, ndax man bu ma nangu woon ne moom kii mooy rasulullah, kon du ma fi nekk kon naan damay xeex ak moom. Bi mu waxee loolu yonent bi ne ko far ko, waaye Seydina Ali xam na ne yonent bi ko digal de, te maanaam ndigal la yonent bi la, waaye teggin yi ak tas suufi gi ne ci moom, maanaam suufi gi ne ci moom tax na mënta maanaam def loolu, ndax diis na ci moom. Nga xam ne yonent bi salaam moom mujj ne ko fa rasulullah gi toll, nga xam ne daa mu jël baaraamu yonent bi maanaam teg ko ci mbind mi mu doog ko far. Nga gis ne yonent bi moo ko digal de, waaye maanaam jikkoy suuf yaa nga ji ne ci moom fi ne day mel ni mooy bañ loolu fi mu toll nii, maanaam boo dee xool sa bët ni. Kon yaakaar naa ci tënk rek loolu mooy li ma ko jotoon kii. Léegi nag xam naa am na it loo xam ne des na ko faral di seetlu, mooy ndax loolu mu jox, loolu mu jël moom sëriñ bi nga xam ne, maanaam sëriñ bi nga xam ne moo joxe wérdi wala sëriñ bi nga xam ne moo joxe ñaan bàyyi mel noonu, lan moo ko wóor ni loolu mu joxe doon lu bàyyi ko ki seytaane bàyyi mel noonu. Foofu nag tënk bu gàtt la, xëy na du ñàkk seen xayma mën na ko ñëw, waaye rek dañuy wax ci sa suuf ni wali moom saa bu demee ba gis Yonent bi sallam gis ko ne yàqatatan rek day mel ni jaawatal xantara, maanaam day mel ni jéggi na pam bi nga xam ne day mel ni yàqule xëy na jàpp ma ne mën na ko yombati, yàqule mën na ko yombati. Bu dee si ngeen jëlal mujj wax nag, te moom la mujjee seetlu sax ci li ma génn ko ak si misaan, mooy bi mu naan xaw ma ku jërul werd bi xëy na ayuwo, man ma jàpp ne man nga ayu te doo jël werd bi, ndax sëriñ bi bëri na ñoom seexal te booba werd bi dikkagut, da werd bi boo xoolee sax daanaka ci kii mujj la, ñoom Cheikh Ibrahima Fall rek ñoom bëri na ci ñoo xam daal bi ñu mat, yaakaar naa werd bi ñu man dikkul da mel ni. Kon ginnaaw bi werd bi ñëwee dama yaakaar ne amot la rek, waaw amot la, xëy na nag ma lañ ci waxee yooyu xëy na yaa ma koy gën a xam, waaye man li ma jàpp bokk Ndax tuubaa li abdin muridin saadixin googu noonu fi ne mën naa valable ci ñëpp, te ñeent yooyu yëpp gisoo ci benn boo xam ne yax na tudd na ci yor di bàyyi mel noonu. Xëy na nag yow du ñàkk di nga mën a fële fële feneen foo xam ne xëy na ñun dañ ko xam, boobaa it moom da dees na la ko nangul, ndax xam-xam moom fi daa yaatu, te mbirum wérd moom man xëy na damay góorgóorlu ni, waaye gaa yi amul gën a jekk dëgg Yàlla. Kon daal lu laa ci doon sànni daal, maa ngi tuub baax nag ci ñàkk a leeral gi ak sama làmmiñ wu taxaw yi nga xam ne daanaka da ngeen may sagal nii rek, dama bàyyi may wax, waaye man moom daa war na toog suuf bi tabte dëgg Yàlla. Jërë ngeen jëf, maa ngi jéglu baax.
Ok, jërëjëf sëriñ bi. Masala boobu xam naa diñ ci mën a dëppoo tey, ndax xam naa ne gaa yi àppo wérdu yi sax dañ cee wuute. Ala kulli leen mën naa nekk niqaash beneen bis incha Allah. Waaw, nga indi lu am solo nag ci mën a amaatul awliya, miñ ko mënee tuddee noonu, wala ilhamatul awliya. Ca léeg-léeg ñi weddi lii foofu la ñuy jaar. Maa ngi fàttaliku maraaxi wa yunbazul ilhaamu bil araayi ani bihi ilhaamul awliyaay wa qad raahu ba'du man tasawwafa. Ci wet googu noonu ci la ñuy dugg, ci xamuñ ne foofu borom moom fay wax, mi ngi doon waxee ci loo xam ne attab lislaam dañ ci saxee, dana ci saxee. Waaw, attab lislaam dana ci saxee boo xam ne day concerné julli yëpp. Loolu la ñu wax ne ci wax yi la mën a jaare. Amaa nga gis yonent bi salaam mu jox la ay ñaan wala ay léema wala yu demee noonu, mu concerné la yow ak koo xam ne aju na ci yow, du concerné jullit yëpp. Loolu moom borom xam-xam yu bari bari saxal nañ ko comme ni nga ko waxee, fa tabarakallah.